Sëñ Seex Ibra Faal ga mu ngi mel ni tabaski, nga dem kër Ceerno Ibrahima ga mu ngi mel ni tabaski, te fii xiif bi, te xam naa ne xéewal googu yow la, waaye xiif bi yow la. Nee la muy wax lépp, mag ñi ne sëñ baa ngi jël kaala gi taf ko ci gémmañ gi di ko déglu rek. Ba mu waxee ba yeggal, mu woo sëñ Amsatu ni ko: "Amsatu." Mun ko: "Mbàkke." Mun ko: "Wol ma sere yi." Sëñ Amsatu nee na mu ni dukk dukk, daal di wër biir kër gi, wër, daal ni: "Kaay leen wuyu ku tedd ki." Nee na ñoom ñépp ñu ñëw. Nee na képp ku jébbaloon sëñ Tuubaa ci jamono jooju, moo xam ab naar nga, moo xam ab wolof nga, moo xam koo mën a doon, fekk nga jotaay ba. Ne sëñ Tuubaa ni leen: "Damaa bëgg a waxtaan ak yéen ci xiif bii. Ku mu jaral nga muñ ko, tax li tax xiif bi am nga am ko. Ku mu jaralul, bis ni ko tey nga tàqale ko xiif bi." Daa di wax ni sëñ Muxtaar, Ahmadou Muxtaar ni Ahmadou Muxtaar, mun ko: "Mbàkke." Mun ko: "Xéewal goo nga wax kër Seera Faal ga ak ga nga wax kër Ceerno Ibrahima nga, xam nga nu mel ci man? Dafa mel ni ko yor as kook ñëw ba ci géej ga, nga tàng kook soose ca géej ga, wan gannaaw géej ga, jàpp ni jeexal nga géej gi." Mu ni noonu la xéewal gi mel ci man. Daa di ko ni te ñoom ñooñee ñoo ko gën a xam. Daa di ko daal leen bis ni ko tey dinaa ni wax li war a xiif bi. Daa ni yomal xaam bu dikkee day fekk Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam dikkul, kenn du àtte jaam yi. Nee na bu yonent bi sallallaahu alayhi wasallam agsee, nee na danaa: "Allahumma irham ummati." Nee na ñaan googu ci la Yàlla jéggale yonent Yàlla Noox, ci lay jéggale yonent Yàlla Ibrahima, ci lay jéggale yonent Yàlla Muusa, ci lay jéggale yonent Yàlla Isa. Ñee ñetti ker ñoo fay am. Keroog liwaawul hamdi, yonent mooy nekk ci biir ak i sahabaam, ak keroog aras, gaa yu baax yi ñoo fay nekk, ak li ñuy wax keroog sarax. Kenn ku ne nag sa sarax ni mu baaxee ak ni ko Yàlla nangoo, noonu lay fatte ba nga xam ni da ngay mucc ci jant bi. Waaye nee na sëriñ bi nee na bu boobaa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkul, du ma dikk. Ñun ko: "Fooy nekk?" Mu ne: "Maa ngi ci barab ba nga xam ni ca aras, maak ña ma topp gëm ma ba keroog sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk." Ne bu yonent bi dikkee ba ñaan ñaan googu ba Yàlla jéggal yonent yooyu ba nu samp li wàllu xamdi, yonent bi dugg ci biir ak sahabaam, ci laay agsi. Nee suñu borom daal ne: "Aywa nag, na ram mi tàmbali." Nee su boobaa kuy jëkk a rammu? Abubakar di rammu, di rammu ba mu rammam jeex mu toog, ku ca topp Seydina Umar di rammu, di rammu ba mu rammam jeex mu toog, ku ca topp Seydina Ousmane di rammu, di rammu ba mu rammam jeex mu toog, ku ca topp Seydina Aliin di rammu, di rammu ba mu rammam jeex mu toog. Mu ni ku ca topp? Ñu ni waa ahlu badrin. Suñu borom ne: "Ana waa ahlu badrin?" Nee na mbooleem ku fekkoon Badar di nga rammu keroog. Nee na buñ jeexee, Yàlla ne: "Ana malaaka yi?" Ndax malaaka yi ahlu badri yi, ndax inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Nee na malaaka yi ram ba seen ram mu jeex, suñu borom ne: "Ana borom jamono yi?" Nee borom jamono ji jóg, suñu borom danaa: "Kaay ma xool sa ndab ndax fees naag la ma yabaloon am déet." Li may wax nag nett li sa Amsatu Jaxate la. Nee na ku mu xool sa ndab mu fees ak loola, da lay gërëm di la sant, di la gërëm di la sant, ba jëmmi ngërëm li ak cant gi day neex ci yow ba dàqal dem àjjana. Waaye bu xoolee ndab li am lenn lu ci rax lu bokkul ak li ma yónni woon ci kaw suuf yabal la, nee da lay xas di la tànce, di la xas di la tànce, di la xas di la tànce, ba jëmmi xas wi ak tànce bi day naqari sa xol, ba kooku day mujj yuuxu ni: "Yàlla, teg maa far tàbbal safara benn yoon." Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa nag bu borom man ram bëgg ci man, nee su ma nee bëri yonent bi moo naa: "Déedéet, kii war a gur a ram léegi." Nee su boobaa yéen taalibe yéen lay ges, jóg leen ngeen ramm. Nee taalibe yi ramm, nee taalibe yi ramm, taalibe yi ramm ba ramm mi day faw xam mboolem ramm yi ko jiitu woon. Nee na foofu la nit ñi ak jinne yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Waaw, kii digle ramm yi ku mu doon?" Nee na foofu la yonent bi jógee jàkkaroog ma di ma joxor bi naa: "Kii bu ngeen ko xam mooy Xaadim Rasul, mooy Abdullahi, mooy Habibullahi, mooy Xalilullahi." Sëriñ Tuubaa nee na fépp fu ma jaaroon, fépp fu ma jaaroon tagg yonent bi ci kaw suuf, nee na bisub keroog yonent bi dana ko wax ca pénc ma. Daal di sëñ am sutut nag, nee na sëñ bi daal di def nii baaraam ba, daal di leen nii: "Yomal bis boobu de, buñ fa demee, mboolem ko ma topp bu fa ramul kenn na xam ne defalu ma dara." Kon fukki ati Moussa wax naa leen la mu fa jëlee, fukki ati Sëñ Tuubaa gis naa leen, gis ngeen la mu fa jëlee. Waxuma la moom, waaye taalibeem yi sax yomal xiyaam duñu yemal kenn yomal xiyaam ci garaat. Kon fa Moussa tollu, Sëñ Tuubaa yëmba lëmbaa jënd ko ba dem yoonam. Bi ci toppaat, ku ne xam na ni yéen yonent Yàlla Moussa ñëpp xam ne suwaaram, ñun xam na ni ba ko Firawna toppee di ko topp, di ko topp bëgg si ci géej gi, Moussa taxaw mënut a jàll ak mbooloom, dafa dem ca doj wa, jël yet wi dem ca doj wa di dee ak suñu borom. Waaye ba muy wax, Yàlla dëkk ne: "Yow amoo loo wax." Mu ni teg, mu ni ko: "Yow neewoon naa yet wi loo ma ci ñaan ma may la ko, looy waxati?" Moussa dem, ba mu demee taxaw ci ndox mi ñaan suñu borom ci yet wi ni yoon laa bëgg. Ndox mi daw lu sori wet ak ndejoor ak càmmoñ. Moussa soobu ànd ak mbooloom ba génn ci kaw doj ya. Firawna di dikk, Moussa bàyyi ko ba mu sori ak mbooloom, mu jëlaat yet wi ñaan sunu borom ci yet wi ni ndox mi boolool, ndox mi tañ ci Firawna ak mbooloom, mu faatoog mbooloom.
Sëñ Tuubaa wax na ko. Sëñ Tuubaa nee na foofu laa ko yedde, ndax Yàlla da ko ni dama laa yónni nga tuubal Firawna ak mbooloom, te yet wi loo ma ci ñaan dinaa la ko may. Sëriñ bi ne li gënoon a gaaw kay mun na ñaan Yàlla Firawna tuub ak mbooloom moo gënoon a gaaw, te bu ko ñaanoon Yàlla may ko. Kon Sëriñ Tuubaa afawtu ani ax daay turan li wacci man nafa am lëxéeri sarmadan lastu at faw. Kon fa Moussa yam fa la sëñ bi tàmbalee. Timis dafa jot, kon timis jot nañ julli timis. Ci ni ñu koy tëjee mooy fi ma yemoon duñ ko mën a wéyal, ndax neewoon naa bi may tàmbali bayit bi ma doon jël ñu leeral ko mooy la xanta nii talqiina mooxin mulhimi, te li ma doon wax yépp génnul laqanta nii talqiina mooxin, ndax ci wàllu wilaaya, wàllu nubbu wàll ci laa doon wax. Léegi nag ku ne xam na ni mooxin ismu faa'il la, mulhimi ismu faa'il la. Soo jëlee masdaru mooxin mooy waxyu, soo jëlee masdaru mulhimi mooy ilham, ndax waxyu ci la Yàlla xamale ab waliyu, ab yonant, waaye ku ne xam na ni li nga xam ni mooy ilham ci la Yàlla xamale waliyu. Kon sëñ bi moom Yàlla da koo may may koo xam ni loolu dara jeju ko suñu borom jox la. Léegi nag fi ma jeexale woon sànq, li ma ciy tënk rek ngir tënk waxtaan wi ñu wéyal mooy bi sëriñ bi waxee sëñ Amsatu ni wax mag taalibe yi ni leen yowmal xiyaam bu dikkee képp koo xam ni ramu fa kenn na xam defalu ma dara. Kon lool rek mooy nekk tënku waxtaan wi. Moo war a mel ni kon ñun danoo war a xam lu nu war a defal sëñ Tuubaa. Di nga dégg ñuy wax ni da ngay bari na Sénégal ñuy wax naan nit daa war a gëm boppam. Déedéet, nit daa war a xam boppam. Gëm ma dañ koy def kenn muy Yàlla, waaye soo xamee sa bopp rek su boobaa di nga xam li nga war a def. Kon doon nu ñuy xamee suñu bopp mooy xam ni kon ñun dara warul nu li sëñ Ahmadu doon wax sànq bi wax ci jaayante, ñun suñu diggante ak sëñ Tuubaa dara nekku ci lu muy ñu liggéeyal ko rek. Su ko defee nag liggéey boobu ñu ko war a liggéeyal mooy tax bu ëllëgee ñu am ndam. Defe naa amul benn taalib boo xam ne man mën a jariñu Sëriñ Tuubaa te liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu moom amul kenn ko man. Kon nag su boobaa nan fexe ba bu ëllëgee ñu bokk ca mbooloo moomee. Te waxoon na sëñ Mbàkke Buso, defe naa xiif ba mu ko xiifaloon, te ñi xam taarix sëñ bi xam ko ci Tuubaa gu targa, defe naa ba mu demee ba sëñ Mbàkke Buso sax ca loola ba mujj gi dafa woos, sëriñ bi dafa waxtaan ak moom ni ko ndax xam nga lii lu ko waral? Sëñ Mbàkke Buso ni ko déedéet. Mun ko yow man xiyaam day am na ci sama mbooloo ñoo xam ni su ma yéexee génn, kenn ci ñoom bu génnee mbooloo mi day da wuti ko jàpp ni man la. Mbooloo moom nag laa bëgg nga bokk ci la yomal xiyaam. Kon li muy tekki mooy sëñ Tuubaa li mu dox suñu diggante ak moom mooy ñu liggéey ko bañ koy mal ak dara. Sëñ Masamba Diop Sam waxoon na ko, neewoon na fekk ñu ngi rey janax di ko di xar biir ba, di dindi la ca nekk, di ca def wëttéen, di ko ñaw, di wekk janax ja, fekk janax jooju mu nga àttan wëttéen wa rek du ma dañ ci liggéey sëñ Tuubaa. Kon loolu moo dox suñu diggante ak sëñ Tuubaa. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi ñaan Yàlla nangu lépp, nga yàgg fi lool ak mboolem liggéey bi nga xam yaa ngi koy def liggéey sëñ Tuubaa, suñu borom defal tawfeex. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa li may tënke ci bis bi nga xam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy def muy kii yu xasida, këru xasida muy lu am solo, ndax xasida yi dafa nekk loo xam ni jëfi sëñ Tuubaa la. Te am na xasaay yu ñuy wax alxasaay du subon ya, boo demee ci bi ñuy wax njariñam bokk na ci ñu ni bariwaana ko dem këram toog lu mu bëgg mu am ko te xamul lu kamay, te lak kamay mooy daa romb kuy jàng xasida yi rek, barkeb xasida yi topp ko ba këram di faj aajom te yëgu ko. Kon defe naa nag bu dee kër gu ñuy defar xasaayit, taalibe yëpp war cee jàpp. Kon nag loolu ku ne xam ne pajug aajo la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu sotteeg jàmm te nga jiite kay at te sëñ Tuubaa nangu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.